Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah, patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di wax ne Yàlla nu Yàlla musal ci maire yu tojotoo yi ak paa yu tojotoo yi yu mel ne Mimi Touré ak Moundiaye Cissé. Yàlla nu Yàlla musal ci saar yi. Gis nga, lii mooy opposition sénégalais. Lii mooy ñi nga xamante si nii bu Sénégal amee ndam duñu kontaan, bu Sénégal amee ndam duñu kontaan. Gis nga Moundiaye Cissé ak Mimi Touré, bërki démboo Njaay la sénégalais yépp di kontaan, di bég ci yaakaar teraanga ji nga xamante si nii Sénégal tegaat na ci loxoom. Waaye ñu teg ca benn fan, ñu jëlaat West Africa nga xamante si nii Sénélec moomal ko boppam 100%, ñépp di kontaan, di bég. Muy maire bi, maire bu tojotoo bi ak paa bu tojotoo bi, kenn yëkkatiwu ci kàddu wax. Ñu ne dañuy sensé L29, L30, ne jàkka jaa ngi noonu, ku mën na noddu, amatul galgal, ñu jóg di yuuxu. Muy Moundiaye Cissé ak madame kii, madame kii, madame Sarbet, ku fomp ba doyal jox sa moroom mu fomp. Waaw, sëñ bi, maanaam li jara wax da ngeen ko war di wax, dee leen wax ci intérêt Sénégal. Yéen ñaar kenn déggu leen woon ci coowal ngóor jigéen li ba ci ni watee loi bi, ñu ne dañuy wate L29, L30, ngeen xataraayu naan nañ ko poos, nañ waxtaan. Ku ni waxtaanal? Ñun ñu yor majorité, majorité war a gouverner, kan la ñuy waxtaanal? Kan la ñuy waxtaanal? Ay sagari nit? Déedéet, duñu waxtaan ak yéen tey, te duñ waxtaan ak yéen suba, te duñ waxtaan ak yéen ginnaaw suba. Assemblée nationale, doxal leen L29, L30, dañ koy soppi, te bu leen kenn gëmloo ne président Ousmane Sonko moo tax ngeen di ko soppi. Taxul, ndax président Ousmane Sonko wate ji na élection présidentielle, nekk na candidat ci élection yii jàll, jiitab liste, gagné. Waaye dafa bokkoon ci li nga xamante si nii moom leen digaale ak sénégalais yi, ci dootuñu nangu benn président bu toog di galgal, di xool ñay dem élection ak ña du dem élection. Loolu day dakk. Loolu mooy li nga xamante si nii moom la président Ousmane Sonko digaale woon. Lépp loo xam ne digaale na ko te Assemblée nationale man koo def, assemblée dina ko def, te du ci dàggu kenn, du ci waxtaan ak kenn, du ci xalaat ak kenn. Kon na ngeen doxal li ngeen war a doxal suba. Peuple bi ñu ngi seen ginnaaw, le peuple derrière vous. Pour mu leer, bu leen déglu yenn paa yu tojotoo yi, parce que intérêt Sénégal du ngeen leen ci mas a dégg. Waaw, du ngeen leen ci mas a dégg. Su ngeen doon lu wut wote loi boo xamante si nii pour que ñu récupérer xaalisu Sénégal, doo leen ci mas a dégg. Ci lan nga leen di dégg? Ci yu ñàkk fayda yi. Parce que lan ngeen di tiit? Ana lan ngeen di ragal? Jàkka jaa gi noonu, ku mën na nodd. Dafa bëri ñoo xam ne nag bëri bëgg ñoo bokk, am ñoo xamante si nii ci waxtaan lañ bëgg di dunde. Fii Sénégal amatul lu muy waxtaan ak kan lay waxtaanal buy waxtaan. Dem nañu élection, gagné nañu 54%. Demaat nañu élection, gañewaat nañu ko. Du ñu demaatee élection législative, dañuy gañewaat. 2029, le président Ousmane Sonko day gañewaat. Kon kan la ñuy waxtaanal? Peuple sénégalais moo bëggatut yenn politiciens yi ak ñenn ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax société civile. Politique sénégalais moo leen bëgg a beddi, moo leen bëgg a sànni ca àll ba, parce que ñooñu dañuy tardé réew mi, te mooy genre ji. Loolu na ngeen ko xam. Kon bu subaa la ngeen war a def, na ngeen ko def ci loi bi. Loi bi na ngeen ko def ca loi bi. Loi bi na ngeen ko wate. Su ngeen ko watee ba pare, projet de loi bi su ñëwee, su ko gënee ñu watewaat ko, parce que ñoo fay majorité Assemblée nationale, la fay dox ñoo koy doxal, te peuple sénégalais ko joxe ci confiance, am ko ci président Ousmane Sonko ak ñi nga xamante si ni ñoom la àndal, jox ñu 130 députés. Bu subaa ñu war a doxal li ñu war a doxal. Su ngeen ko doxalut, ñàkk fayda. Bu leen déglu benn paa bu tojotoo.
Wala benn maire bu wasaaroo. Nii ngeen di opposé woo, nii ngeen di opposé woo. Waaye Jomaay, nangul sa tur wi, sa tur wi ñu jël di ko mbubboo, di ko opposé woo, nangu ko. Bu ko bàyyeeg maire yu tojotoo yi. Li leen naqari, li leen naqari, seen xol yi di bon, mooy suba incha Allahu rabbi li ñu war a def dinañu ko def, te bal du tàkk, dara du yëngu, dara du xew. Barki Serigne Bamba, dara du xew, dara laa la wax du xew, barke borom Touba. Boobu ngeen tey rek, yéen gisuñu leen ci Yaakaar Teraanga. Ndam li nga xamante si nii moom lañ am, jël ko te joxewuñ xaalis, moomal moom suñu gaz, moomal ko suñu bopp. Ñu jékki-jékki newaat jël nañ West Africa, Senelec moom ko 100%, ñu moomal suñu bopp West Africa. Waaye lii sëñ bi, lan moo ko gën a neex? Lan moo ko gën a doon mbégte? Waxu leen ci ñëw tey naan ay nañu ko taxawal, nañu ko kii, nañu ko kaa, kenn kiiwu ko, kenn kaawu ko, des koy wate, des koy jàllale incha Allahu rabbi. Premier trimestre ba lañ doon xaar, indi ñu wuñu ko, jël nañ suñ ay responsabilité, doxal nañ ko fi ñu ko war a doxee. Suba lañ ci war a def plénière, wate ko. Loolu amul lu ñuy taxaw, amul lu ñuy waxtaan, incha Allahu rabbi. Liñ doon waxtaan, 54% yi waxtaane nañ ko, jox nañ majorité Assemblée nationale Pastef. Li mu war a doxal, jël ay responsabilité am, dana ko def ci kattanu Yàlla, te fukk du xew, fukk